Salaamaaleykum mbokk yi, te dañoo ñëwoon def benn taxaw seetlu ci jëmm ji ñu doon wax Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, jóge fa nekk Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, jóge fa nekk Ahmed Cissé tout court, te tur yi yëpp nag moom moo ko sàkkul boppam. Jëmm ji nag, ginnaaw yenn sénégalais yi biñ ko découvrir ci réseaux sociaux yi, muy waaraate naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, ci apparence am ni muy solo ak sant bi Cissé, boo ko gisee da nga yaakaar ni dafa bokk ci deret ak waa kër Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Waaye nag du dara lu mu bokk ak ñoom lu dul ab simple taalibe la fa. Sénégal nag jamono jii ku nekk xam na ne ku bëgg a siiw rek da ngay tooñ ku la mën. Mu jug nag nekk ci sëtu baay yi, sëtu Maulana Cheikh Ibrahima Niass, di leen critiquer pour am tur. Mu juraloon ko nag ay dóor yu méttee méttee métti, ñu jàpp ko, wat ko, raamloo ko, toroxal ko, duma ko duma yu métti, filmer ko, dugal ko ci réseaux sociaux yi. Loolu nag bu mu ci jógee dajaa mel ne ku xelam xaw a tàggali kook moom. Ñu gis ko ci réseaux sociaux yi maintenant ay waxi dof rek lay wax. Dóor yooyu nag kenn mësu koo cautionné, ndax jàpp nañ ni Sénégal état de droit la, kenn waru fee jàpp ne di ko dóor di ko toroxal. Toujours nag pour bëgg a siiw, bàyyiwul kenn ci réseaux sociaux yi, muy kilifa diine, muy kilifa aada, muy sax ñi nekk ci télé bi di waaraate, bis bu nekk critique ba mu lay may. Ku mel ne Iran Ndaw génnoon na fi critique yu metti, bàyyiwul sax Moussa si diini Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy tamit critique woon na ko fi ay critique. Ginnaaw bi ko àq wàll yooyu dalee, Yàlla toroxal ko, mu nekk ci benn néeg ànd ak ay jigéen di tëgg di mand di fecc. Sénégalais yi wedd ko, comprendre jeu bi muy jeu, xam ne ni moog jeu bi Pawlish Mbaye di jouer pour tekki benn la. Kon Cheikh Ahmed Tidiane Cissé mi xam na ni carrière ustaasam ak sëriñam ak waaraateem jeex na. Biñ ko ci interprété, mu ne fecc ak mand du aadala fii ci Sénégal, diine bañu ko fii ci Sénégal, ba joxe exemple ci Cheikh Béthio ak Baye Fall yi. Waaye rek sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, ñu lay xamal ka ni Cheikh Béthio sang ba, yàlla na Yàlla yokk leeram, lam daan yëg ci yaramam bu jàkkaarloog Sëriñ Saliou ba di ko génnee ci ay cëram, wala Baye Fall li ñuy yëg ci baatu laa ilaha illallah ba di yëngal seen yaram, yemut ak sa caaxaan yii nga nekke. Kon nag yow sa tooñ gi arrêté woo ko te yaa ngi continué di tooñ ba léegi. Kon nag mbokk yi, terrain boobu doxul. Cheikh Ahmed Tidiane Cissé xam na ni terrain sëriñ ak oustaz doxul, mu génn ci terrain boobu nag dugg ci langue politique, di utiliser les mêmes stratégies et les mêmes méthodes bi mu doon def ci wàllu sëriñ bi mu doon dóoree marto jàllul. Fii nag moo rawati mooy langue politique yi, ndax ku ne xam na ne président Macky Sall, képp ku taxaw di saaga Ousmane Sonko wala di ko critiquer wala di ko xas rek, dana fexe ba ci réew mi nga gis ci sa bopp. Cheikh Ahmed Tidiane Cissé nag loolu la xam, moo tax bi mu duggee ci langue politique yi mu jël Ousmane Sonko rek def ko adversaire, di ko sosal, di ko wax lu bon, di ko saaga, di saaga patriote yi. Léegi nag Yàlla toroxal na ko ba dafa dem ba wàcceel boppam, ba que ni démb ñu ngi koy seetaan ci benn live TikTok, day dugg sax maintenant ci ay tiktokeur di saaga nday ay nit. Maintenant wàccee boppam ba léegi ñu rangé ko ci côté ñoom Adamo, ci côté ñoom Kaliphone Sall. Kon rek waaye mbokk patriote yi, surtout yéen ñi nekk ci TikTok bi, bu leen ko yombalal. Objectif am mooy rapprocher le président Macky Sall à travers nous, à travers Ousmane Sonko. Patriote yi nañ ko bàyyi rek muy gën di wéy di gën di toroxal boppam. Kon mbokk yi, taxaw sedd bi loolu la woon. Jërë ngeen jëf, ba beleen.